Den na xolam a fañum fañ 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 tawa caca fañim fañim fañ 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 tawa caca. E way maa lay way Sàll ngaari lam tooro jaarama. Maa lay way Sàll ngaari lam tooro jaarama. E way maa lay way Sàll ngaari lam tooro jaarama. Maa lay way Sàll ngaari lam tooro jaarama. Macky Sall defal nga nu teranga, ñu gis say jaloore, dinaa la delloo njukkal góoru Marème Faye Sall jaarama. Ñun yaa ñu doy Sàll ngaari lam tooro Bourguédé, say jëf yu leer tax na tey ñëpp kontaan sax di la bége. Ba ñuy xëccoo wurus, yow Sàll ngaari yaay suñu ngalam. Gis nañ fi émergence, jafe-jafe ci réew mi yaa ko fi jële. Yoo le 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 yoo aaye. Gis nañ fi lu ci mel ni jam ñaajo arena, autoroute ba Ila Touba, tabax fi ay juma. Macky, yow lanu wóolu, ndaanaan nga, duñu la fi jële. E way maa lay way Sàll ngaari lam tooro jaarama. Maa lay way Sàll ngaari lam tooro jaarama. E way maa lay way Sàll ngaari lam tooro jaarama. Maa lay way Sàll ngaari lam tooro jaarama. Macky Sall defal nga nu teranga, ñu gis say jaloore, dinaa la delloo njukkal góoru Marème Faye Sall jaarama.
Oui, moi li may fàttali rek mooy borom càq du xeex ak borom baatu neen. Ñun suñu kuddu jàmm la ràcc et jàmm la ñu bëgg ci réew mi. Li tax ñu gën a bëgg ñëpp jàmm mooy dafa am luñ fi def bëgg koo eggale. Bu jàmm amul, liñ fi def sax mën naa yàqu. Du ni dañoo ragal de, am nañ fu lay def li ñuy def te ñu ngi koy def, mais ku seetlu tamit gis ni que ci jàmm lañ koy def, yeewuñu fitna. Képp ku bëgg a yee fitna, vraiment problème nga bëgg a indi ci réew mi rek, mais du sotti. Man tey ci suba dama dégg benn responsable boo xam ni nee na candidat la woon, matalul. On peut le citer nommément, Abdou Mbaye. Moo am ay déclaration yu irresponsable. C'est irresponsable. Ku bëgg a jiite réew mi wala ku doon xalaat a jiite réew mi, lii mu wax ni chef de quartier sax waru ko wax. Li mu wax mooy ni que élection présidentielle yi moom ak de toute façon dañuy contester résultat yi. Bu jàllulee, bu contestation bi jàllul, ñu taal réew mi. Defe naa loolu moom ñëpp war nañoo wax loolu ba mu des moom. Parce que bi réew mi soxlaa dëgg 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 dëgg, ñu bëgg a wàññi majorité présidentielle, jëlee ko 50% indi ko 25%, moom dafa dem ci terrain golf di golf. Ñun ñii ñoo wàccoon 23 juin di bañ. Moom loolu biñ koy def, moom golfam la yoroon dem. Li ko dugal ci géew bi mooy président amoon yaakaar ci moom rek nommé ko premier ministre. Yenn yi dem na ba nurootul bëgg réew mi, yenn yi dem na ba nuroo noonoo nit ak nit. Et jàpp naa ni que kilifa warta taxawee noonu. Moom liggéey na ba retraité, président amoon yaakaar ci moom ne ko kaay nekk premier ministre. Ba mu ñëwee deful lañ ko soxlaa, mu ne ko bàyyi ma ma continuer. Wax dëgg Yàlla, yii muy wax nii, ku mënul matal parrainage sax waroo mën a am capacité def loolu. Mais yii muy wax nii, xam naa ni fa muy mujj du neex ci moom, parce que li mu bëgg du am. Donc dañuy woote ci jàmm, ci dal. Fii li leen di wan ni ñëpp benn lañ. Man damaa ñëw HLM léegi, Cheikh Mbaye ni ma kañ dem jaale ji famille bi am famille Mously. Ma dugg fa, ndekete samay nijaay lañ. Ñoom dañ ni ma nañu bàyyi mbumbaay yi, nañ annuler activités yi ñuy def, parce que koñ bi dafa am dëj bu metti boo xam famille boo xam ni juróom-ñeenti nit ñoo ci gaañu. Man ma dem dugg fa, ndekete samay mbokk lañ. Ki may jaale si ne ma man sa papa laa. Donc moo leen di wan ni réew mi benn la. Ku ko bëgg a taal yaay tàkk, mais doo réew mi du tàkk. Ay élection dina am ci jàmm. Ki sénégalais yi wóolu gañe ci jàmm. Damay ñaan mu doon sama candidat. Ñun ak ñi ñu àndal ñi ngi liggéey.
Pour mu doon suñ candidat ca tappalewuñ ci liggéey. Ñi ngi wax sénégalais yi liñ def, ñi ngi wax sénégalais yi li président nar ci 5 prochaines années yi. Ku bëgg réew mi defal noonu, buñ la wóoloo ñu jox la, buñ la wóoluwul ñu jox ki ñu wóolu. Mais nekk fii bëgg a xoqatal nit ñi, bëgg a tiital nit ñi, loolu kenn du ko nangu. Et gouvernement bi fi nekk du ko nangu. Lii Abdou Mbaye def lu ñaaw la. Lii Abdou Mbaye def du yëfu kilifa. Lii Abdou Mbaye def du bëgg réew mi, noon bañ nit la. Et defe naa mën nañu bañ a egg ci loolu.